Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde bi. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax a baax a baax ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom moo di Géejawaay, gannaaw ba ñu mujjee démb Arène Nationale, Youssou Ndour ak Mor Kankang, Yàlla def tam mu jox leen victoire bi. Dañ leen di féliciter. Kii ñu toogal moom mooy Samba Laobé, mi ngeen ko bu baax a baax a baax ci ginnaaw Youssou, waaye tam mi ngeen ko tamit ci mbëri Géejawaay yi. Moom nag mbër la, ndaanaan la, champion la, nekk écurie de Balla Gaye, nekk ak fii ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour Baye Balla, ànd ak moom ci combat bi. Diir bi mu ko waaj yëpp ñoo doon waaj combat bi, ñoo doon ànd ak moom, ñoo doon dem ci sëriñ yi, ñoo doon contact, lépp ñoo ko doon def. Kon du ñàkk tam xam na ci lu bari. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaane làmb jooju, waxtaane tamit préparation bi. Mbër, bëgg naa.
Waaw, maa ngi lay siyaare doom lay, di la siyaare bu baax, di jox sa wàccuwaay, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu sama sëriñ sëñ Abdou Karim mu yàgg bi loolu te wér, di nuyu ñëpp, di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi naan mbii mi ngay law bi. Maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di fekk di sant ñi nga xamante ni fii nga ma fekk muy Sira Baraay.
Kanamu félicitation, kanamu décourage moom boo ko gisee xàmmee.
Waaw, noonu la demee nag. Ma ne ko tey moom ay félicitation la quoi doom day. Waaw, tey moom ay félicitation yu rëy la tey.
Ngeen am ndam. Wax dëgg Yàlla, dañuy ñëw ci préparation balaa ñu ñëw ci jour bi. Préparation bi métti ngeen ko préparé, ndax da ngeen ko doon waaj, Yàlla def mu yàqu, ngeen jàpp beneen date. Bi mu yàqu, xawu leen xaw maanaam xawoon leen découragé wu.
Waaw, métti na trop nag, ndax combat boo xamante ni da nga ko préparé 6 mois, xam nga ngay préparé ba mu des 3 jours ñu ne la yàqu na, dafa métti. Jour bi nga xamante ni combat bi si lay yàqu, jour boobu noonu rek Youssou bi nga xëy di génne lu tolloo 400 000, jël ko di ko def ay sarax ba mu jeex tàkk. Ñu si ngoon gi ñu woo la combat bi dañ ko annulé, loolu dafa métti. Waaw, métti na trop, waaw, lamb ji waaw.
Dégg naa dafa manqué jàppale, même autorité yi nekk Guédiawaye xaw nañ, maanaam jàppale bi xaw na des daal.
Waaw, encore une fois rek di wax ni ñun Géejawaay lañ dëkk te kenn mënuñoo génne Géejawaay, te am na lu ñu fiy présenté. Di wax rek encore une fois comme autorité yi fi nekk, ki nga xamante ni mooy maire bi moom laay njëkkee, muy Ahmed Aïdara, di ko wax ni moom ñun amuñu lu ko ëpp, te moom avant muy nekk maire moo ko Youssou la. Am na yu bari yoo xamante ni tamit maa ngi dégg ay détails, mais seetaanaguma ko, mais ak yu bari rek moom na xam ni Youssou doomam la. Moom Ahmed Aïdara na xam ni Youssou doomam la, ndax koo xamante ni avant ngay nekk maire loo mës a xew la ma nga fa sa kër sax, booy génn sax da nga koy woo ne ko kaay toog, mu toogal la fa di la fa fanaanal. Kon mook Youssou li leen boole du ay politique. Waaw, mu xam ni Youssou doomam la daal. Bu amee daan day jàppale Youssou nag, kenn wax ni mosu koo jàppale, da ko doon jàppale, mais combat yu mujj yi nag moom gisuñu ko ci. Waaw, te soxla nañ ko si muy ñëw daal, waaw.
Mais est-ce que problème amu ci? Est-ce que Youssou amul ak moom problème? Parce que dégg naa Gàkku doon wax naan xaw ma kii la faraloon dem Mor Kankang.
Waaw, xam nga loolu noonu moom man gisaguma ko, mais mook Youssou mënuñu am problème si li ma yaakaar bokk, si li ma yaakaar mënuñu am problème, ndax koo xamante ni maanaam bu la gisee papa la lay wax, te ñoom am na fu ñu bokkee ñoom ñaar. Ahmed Aïdara moom moo ko wax si gémmiñam, ñu toog fii kër biir Baye Balla, mu wax ko ñëpp dégg. Xam nga di ko jàppale ci ay combat, mais combat yi mujj yi moom dama see gisul loxoom quoi. Waaw, di ko wax ni nag Youssou doomam la, na ñëw jàpp bu baax, waaw.
Entraînement bi mu ni leen ko tegoo metti woon na trop, ndax ku gis état de forme bi mu indi démb nga xam ne loolu du ay caaxaan. Mu ni liggéey na ci combat bi, liggéey physique bu am solo.
Waaw, combat bi moom ñëpp xam na ni Mor Kankang ak Youssou coow moo leen boole rek, mais du làmb. Léegi nag Youssou li ko war moom mooy dafa war a ñëw daan manièrement, ñëpp xam ni moo kii du nay adversaire yoo xamante ni war nañoo bëree. Démb boo gisee si ëpp li ëpp mooy combat bi lu mu doon gën a diiree muy gën a metti si Mor Kankang, waaw.
Maa ngi doon dégg benn chroniqueur bi ma toogal mu ni Youssou dafa gaaw a sonn ci combat bi.
Non, sonnul. Xam nga première souffle la gars yi di gaawale ak sonn. Première souffle dafa metti, sportif yëpp xam nañ ni première souffle dafa metti. Première souffle buy génn ñëpp day xam nañ day metti, mais combat bi lu muy gën a diire, démb ñoom combat bi dañ ko cons, dañ dóorante, dañ dóorante, dañ jàpp, dañ bëri. Combat bi nag lu mu doon gën a yàgg rek, gars yi di gën a xam état de physique Youssou, te ñoom xamuñu Youssou, ñoom ñëpp xamuñu Youssou. Ñoom pour ñoom Youssou benn affaire bu taxaw la nii, Youssou leen dàq bëri ñoom ñëpp.
Dugg na Bawol six fois.
Waaw.
Bëri na fa ak Tonnerre 2, bëri fa ak Nokia, bëri fa ak Lay Soppe 1, bëri fa ak Ñagas 1, ba ci Bébé Julde. Non, bëri na set set la sax ak Mbaye Diouf.
Set la, set.
Mor Kankang démb.
Mor Kankang, waaw, set la, waaw.
Kon ay ndaanaan yu bari ngeen fa daan.
Ay ndaanaan yu bari, ay ndaanaan yu bari lañ fa daan, waaw. Waaw, di wax ni kan nag ñi si kaw nag nañ jox Youssou chance quoi, il est temps quoi.
Balaa maa ñëw ci kaw, démb da ngeen a xaw a maanaam yëngalu leen benn yoon ci arène nationale bi. Da leen a gis ngeen may da ngeen a concentré wu ci combat bi.
Kan moo leen digaloon loolu?
Waa démb ñun bi ñu waxtaanee suñu biir, man Gàkku, Youssou ak suma xarit bi Mbaye Fall, bi ñu toogee ñun ñëpp tëju su biir nekk, xëyee ñu ne ko Youssou, mu ne ko ñun suba làmb ji moom nañ ko bàyyi ak lépp, fecc beeg ambiance beeg yëpp nañ ko bàyyee, ñu concentré wu ci combat bi te xam ne suba yow ndam rek moo la jig, dara jigalu lu ndam. Combat bi dëgg la, ndam li am na fu mu yóbbu Youssou nag ci lu bari. Moo tax ndam li rek démb moom moo ñu intéressé woon, du ay yëngal, du am dara. Moo tax bu ñu ñëwee ñëpp cool. Moo tax am na ku ma woo sax démb na ma yow Samba Laobé tey dañ laa gis tey yëngatu woo defoo dara. Man leen waa tey bés bi moo ko laaj quoi, waaw.
Ah, parce que dañ laa gis Samba Laobé mu daan yëngatu.
Waaw, démb moom.
Samba Laobé muy ambiance.
Waaw, démb moom loolu moom moo nekkoon affaire bi quoi. Ñu toog dal, xam nga lii am na benn instant sax Mor Kankang waaw lii am bëggoon na noo yàq làmb ji, ndax bërët lañ def sa waay ñëw xëpp sawu mbaam Youssou. Waaw.
Sawu mbaam la xëpp.
Sawu mbaam la ko xëpp.
Est-ce que sawu mbaam?
Si saw.
Moo fu muy jëlee sawu mbaam?
Sawu mbaam la, sawu mbaam lañ jël xëpp ko Youssou. Mais nag loolu du làmb. Ñun Baye Balla moo ñu yar, dafa am benn esprit bu muy def si ñun. Maanaam boo tey jii bés ay yooyu yëpp ay détails la, ay sawu mbaam ak ay lii ak loolu, géew gi ñoom ñaar ñoo fay dugg, loolu ay détails la ñun.
Sawu mbaam bi kuñ ko xëpp, Youssou wala ñu ànd na?
Xëpp direct, ñoo ànd ni ñu xëpp ko direct, te ki ko xëpp ñëpp gis nañ ko. Mooy ki mu àndal, ki sol yére bu rouge bi, ñëpp gis nañ ko. Jógee fële ñëw ba si lii bi dóor ko Youssou. Mais nag loolu rafetalul làmb.
Ah, mais yéen tam lan ngeen di xool bañ xëpp ko?
Daf ñoo bett, daf ñoo bett, waaw. Waaw, daf ñoo bett. Mais nag ñun amuñu esprit boobu. Baye Balla moo ñu yar. Ñun dafa am lu beneen lu muy def suñ bopp yi. Ñun dafa am benn gëm-gëm bu ñu am, moom mooy ñun làmb du ay yooyu. Làmb si biir géew gi la ñu jëflante, ñun foofu la ñuy làmbee.
Bi mu ko xëppee saw xawul leen la jaaxle, parce que dinaa ñu naan saw day toj gàllaaj.
Waaw, am na ñu jaaxle, am na ñu fa nekk di jaaxle naan nii ak nii ak nii. Ma ñëw ba si moom, ma ne ko hey, lii daanu la. Youssou na ma hey, dama leen ngeen toog, lii du détail. Yéen ñëpp laa bëgg ñëw ba ci mikaay gi ne ñëpp dal leen, lii du détail. Gars yi nag ñu xamul ñooy nekk foofu du yuuxoog di def ay affaire yooyu, ay détail la rek waaw.
Taxawaay yu ñoom Balla Gaye ak ñoom Sa Thiès ci làmb ji, gis nañ ñëw nañ ba ci point de presse bi mujjee def sax, ñëw nañ taxaw ko, mu mel ni tam dañoo fay naar bi xoromam rek.
Waaw, comme li may wax rek encore une fois, Balla Gaye mënuñoo am lu ko sut. Ñun waaye ko lit Balla Gaye mënuñoo am lu ko sut. Di ko sant, di ko gërëm, li mu war a def rek la def. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér, di nuyu saakees. Diggante Fils de Balla ak Youssou nag leneen la, peut-être nit ñi ñooy doog a gis nii rek, mais leneen la. Fils de Balla ni nga koy gisee noonu, amul lenn loo xamante ni daf koy def du ma woo man Samba Laobé wala mu woo Youssou na lii laay def wala dara. Kon suñu dig moom noonu la mel. Jabaram ñun ñoo ko takki woon, jabaram ñoo ko takki woon, ay xarit lañu. Mu nekk nit koo xamante ni nit ku am ku amul xolu ki ñaan, ku nit ku baax. Xam nga nit koo xamante ni xam nga ni mu mel noonu rek la mel. Di ko ñaanal carrière jàmm, di ko ñaanal waa école lit Balla Gaye ñëpp ñi fa nekkoon, ñi assisté woon ñëpp, ñu ngi leen koy ñaanal. Xam nga ñoom ndigal, ñoom Fils de Balla, ñoom Thiat Daouda Fall, ñëpp, ñoom Dugaar, gars yi gis nga leen ni ñu sonne démb. Di santaat ñëpp école lit Balla Gaye. Coach su tamit moom amuñu fayam. Coach su côté bépp la nekk. Waaw, Lamine Faye côté bépp, côté bépp la nekk, barki Serigne Touba, côté bépp la nekk. Moom spécial moom mooy Papa Youssou.
Ma nga ca côté mystique ba, côté physique ba.
Détail bàyyi ko, détail moom bàyyi ko.
Gis naa ko muy estatu de.
Moom détail bàyyi ko, moom mooy Papa Youssou. Waaw, mu ñu koy ñaanal moom tamit jàmm. Di ko ñaanal jàmm encore une fois. Coach su Faye, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Nit ku baax, nit la boo xamante ni comme ni nga koy gisee noonu muy xët-xët noonu, li nekk si xolam, man ñi nga xamante ni moom moo ñu yar, ñun xam nañ ko. Yéenewul kenn lu bon. Mun nay xët-xët nag yuuxu la nii, dugg na fii, génn fii, mais au fond dafa bëgg ndam. Moom li may wax rek tey moom ginaaram sax buy bërëg ginaaru keneen, ginaaram lay faral. Moom noonu la mel. Mun nay xët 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 nii, mais nekkul si moom. Nit ku baax la, ñu koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér, di ko wax ni li mu bëgg si xale yi yàlla na ko yàlla defal.
Day ñëw na ci làmb ji, ah léewtoo nañ, Mor sumeeku na, Youssou Ndour sumeeku na, ñu at bi na léewtoo nañ, ne combat boo xam ne réew mi ñoo ko doon xaar, mu war a tëj saison bi. Tey nag démb nag wax dëgg yàlla ku nekk mobilisé na ngir ñëw ba ci digg géew bi léewtoo.
Waaw, léewtoo bi lii su liñ ko wax rek, man bi ma koy wax ak li ñu liggéey, dama ne ko sa droite bi peut-être bu mu dugg.
Parce que dafa mel ne conseil la bëre, parce que dafa ñëw ëttal mbër mi.
Waaw, dama ne ko Youssou, ma ne ko liggéey li ñu liggéey lépp, kii ñun dàqu ñoo Mor Kang ak dàqu maa bëre man Samba Laobé. Bon, si li ñu liggéey, man xam naa ne fii ba suba Mor Kang Kang li muy def noonu munu see daan Youssou.
Vendredi bi ñu defee dernier réglage ba pare, barki Seydina Mohamed, barki Baye Karim mu sukk jébalu, dama woo aas benn magu Youssou, ma ne ko Youssou wóor na Serigne Touba, bu làmb ji souffleem Mor Kankang bu bëtee Youssou, Youssou cabaxal ko, wéeru ko, mu daanu.
Ah, kon xam ngeen loolu forum la daal, xamoon ngeen ko.
Waaw, xam naa ko man. Saa yu duggee foofu noonu, bu ko Youssou ibbilee, su duggee, bu ko cabaxalee, bu ko colalee, bu wàccee mu wéeru ko. Man jël bi daf maa leer nañ, lu mystique du dara nag, maanaam bëre bi, ñaari bëre yi ñoo méngoowul. Youssou bu la ibbilee, boo duggee, bu la cabaxalee, bu la lonkee cabaxal, bu da lay colal, boo résister da lay wéeru, da ngay tëdd.
Parce que gis nañ benn loxo bi ca ginnaaw loxo gaal.
Loolu bëri.
Si ngay xam ne ndaanaan la.
Loolu mëninam la. Daan na ci ku ne. Youssou ñu ko topp mbapat ñëpp presque ñoon ñëpp noonu la leen daane. Youssou du xeex bi kese de, bëri la gën a mën. Ndaanaan la, ndaanaan la. Fu ne dem nañ fa mbapat di bëre ji. Xam nga moo dugg ci làmb ji rek favoriser xeex bi, mais bëre bi la gën a mën.
Mais doole ji feeñ na ci de.
Waaw, liggéey nañ doole, liggéey nañ doole de, liggéey nañ doole. Mënuñu yeewu 5 heures du matin dem ànd dem din. Xam nga ñu ngi nuyu au passage Sakes. Xam nga ñooy ànd dem jéeri biram ndaw, fa la ñuy matinalu jee, jéeri biram ndaw la ñuy matinalu jee, ànd ak Sakes, xam nga, ak suñu geneen gaay yi, xam nga, ànd ak ñoom dem 3 heures wala 4 heures, ñu dem jéeri biram ndaw. Bu ñëwee toog tuuti dem salle, ngoon ñu contact yi. Doole mënuñu koon ñàkk si combat bi. Youssou démb da doon ñëw pour confirmer, mais da doon ñëw pour wan ne Sénégal ni kii maak moom làmb coow moo ñu boole nii rek. Loolu la doon confirmer démb, waaw.
Léegi pare ngeen ci Mor, daan koo xam ne mosagul am defet ci làmb, daan fi ay champion yu bare bare bari ci biir làmb, ngeen jël ko daan ko. Léegi fan ngeen jëm?
Waaw, di wax
parce que coow li bari na te porte bi Youssou ne dafaa yàgg trop.
Waaw, loolu la, mais nag wax ne mbër yi nan gore. Youssou fa mu ne fi mu ne nii foofu noonu moom, ku ko jëlu rek da ngaa, damay cité nag, ku ko jëlu rek da ngaa ragal. Damay cité ku mel ni Double Moteur. Nekkuñu fi, Youssou nekku fi di bëre ak ay mag, ay moromam lay bëreel. Double Moteur, Garga 2, ah, Modja bu Yoof, ah, ku ko si jëlul rek da ngaa ragal. Ñoom ñett ñooñu dama leen cité, ku ko si jëlul rek da ngaa ragal. Ñu ñett ñooñu, waaw, nañ nekk nañ ñëw ñu jël avance bi bëre ak Youssou. Il est temps quoi. Youssou nekk fi du bëre ak ay mag de, ñoom lay bëreel, xale yi. Ku ko si jëlul nag da ngaa ragal. Ku ñu ci seetee ñu ne la Youssou nga naan siiki siiki siiki, da ngaa ragal. Kenn ëpp ko ci ay ndam. Youssou mi ngi si 19 victoire, 19 victoire.
Ay champion la daan.
Ay champion la daan. Xoolal carrière am ñi mu daan, nekkul ay champion kala kala yi la daan de. Lamb moo waxul dëgg. Lamb nag day toll foo xamante nii nag chance da si jouer, mais lamb tamit mu wax la benn affaire bu ci am, benn secret bu ci am. Lamb du biir, day xëy rek wasin. Ñu am gëm-gëm boobu nag, nekk suñu rukk di liggéey, te instant toll nii ñu ngi si voie bi di ko ñaanal carrière boo xamante ni incha Allah te gëm nañ, am nañ yaakaar ni carrière boobu noonu day am. Am na koo xamante ni nag moom dañ koy sant di ko gërëm, Kanji. Kanji amuñu fayam. Kanji daa jàpp ci combat bi. Kanji da see jàpp ak ay moyenam. Di ko sant di ko gërëm bu baax. Moom moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Seetaanuñu Kanji. Kanji seetaanul kenn. Barki Serigne Saliou Mbacke, damaa bëgg nga génneel ma lii. Kanji seetaanul kenn. Kanji nit ku baax la, nit la boo xamante ni li muy def sax bëggul nit ñi di ko xam. Ñu koy ñaanal lal, moom moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal ko. Kanji, maa ngi lay sant di la gërëm. Man Youssou boo ko jàppale daa mel ni man nga jàppale. Barki Sëñ Fallou, gis naa sa taxawaay bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal wér ak gudd fan, yaag sa njaboot gépp, barki Sëñ Fallou.
Bëgg naa ci yow, daa man da ngaa année balance ren.
Waaw, ren nag am naa combat, mais combat ba yàqu na. Waaw, mais nag ñu ngi préparé suñu saison. Waaw, incha Allahu rabbi, xam naa décembre fii de une semaine sama combat dina taxaw si kàttanu Yàlla, waaw.
Yaakan.
Waaw, gars yi booy rek léegi moom lamb ji, xam nga comme léegi palmarès boolatuwul ak nit ñi. Boo fi nekkee naan ay damaa def lii, damaa def lii, doo bëree. Léegi coow rek, booy yi rek, ku am coow rek nu ñëw ma ñu defaral la.
Am na solo, bëgg naa ci yow.
Waaw, yow ñoo far xarit. Di siyaaraat ñëpp, di bëggeewaat ñëpp. Waaw, di sant monde entier, di sant fii nga xamante ni fii nga ñu fekk, di ñaanal suñu xarit yi ku mel ni Gàkku de combat mook Pokola, Yàlla may ko ndam. Thiat Daouda Fall, Yàlla may ko ndam. Xam nga, di ñaanal ñi amul combat, suñu borom may leen combat. Ndigal, Yàlla may ko ndam. Waaye école Lille Balla Gaye ñëpp nekk si jàmm, te jàmm mooy lépp, te jàmm moom moo ñu jig. Waaw, di ñaanal Géejawaay gépp tamit jàmm, gis nañ seen taxawaay. Caat bu Waalo tamit ku baax la, di ko ñaanal jàmm moom, waaw, bu baax a baax a baax a baax. Sonn na si combat bi torop. Waaw, di sant tamit ñi nga xamante ni jàpp nañ ci combat bi, ku mel ni Modou Gueye. Xam nga Ibou Dieng bi nga xamante ni moom moo ñuy fayal salle. Ibou Dieng, encore une fois, yow kenn du yow, li ngay def sax bëggoo kenn xam ko.
Di la ñaanal Farandaw, mention spéciale Farandaw. Di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni jàpp nañ ci combat bi. Suñu xale yi nag lekkuñu naanuñu, amuñu ñu dul ñoom. Di leen sant, di leen gërëm. Xam nga, di santaat ñëpp, di sant ñëpp, di sant ñëpp, waaw.